Sëñ Fallu kii amul ndend, Sëñ Fallu kii amul maas, Sëñ Fallu oy kii gënal la waaw baayu mbi indilal Fallu la ay Sëñ Fallu la ay doxantu waaw bakki na wala yaa fi daan mbar nga diwaan ngay bëre Alaaji Fallu la doomoro Sëñ Fallu raw nga liil ah Cheikh Madou Fadal amul leneen Sëñ Fallu amoo ma Sëñ Fallu yaram bi dumoro galas bayu mbir raw na leen raw nga leen Cheikh Madou Fadal la ay la ay fa nangul faal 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 faabal jëlal tubi kun dey faal Yàlla nangul faal faal yaa ko moom jëlal faal faal Yàlla bakki na wala faal Yàlla jëlal faal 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 nangul la ilaha illallah jëlal faal Yàlla.
Garab gi ngeen di jàkkaar lool mooy ngi gisu Sëriñ Fàllu. Sëriñ Fàllu ci ngis gi la doon toog, mbokki taalib yi di ko siyaare. Gis nga saa yoo fi ñëwee nag ba tey mbokki taalib yi ñu ngi wéeru ci ngis gi di fi ñaan suñu borom barkeel leen. Buntu kër gi ngeen di jàkkaar lool mooy buntu kër Sëriñ Fàllu. Kër gi nag fii de Sëriñ Fàllu nekkoon, doon fi dugg xalwa, doon fi recevoir daayira yi, doon fi recevoir mboolo yi. Yàlla nañ Sëriñ Fàllu fayal boppam. Daayira Xidmatu Karim bi Cheikh Abdou Karim Mbacké ci ndigal jëwriñ Assane Xidma, jàmbaaru Xidmatu Karim, dafa leen fii ay portale yu am solo boole koog laaxu dimanche yi yu ñëm ke Sëriñ Mountakha Bassirou. Fii nag mooy rond point ke Serigne Touba bi. Kër gi ngeen jàkkaarloo mooy ke Serigne Touba fii si jumaa yi Sëñ Bàmba ji. Mu nekk kër gu rafet, kër goo xam ne ni mbooloo mu takk moo fi nekk. Waaye gis ngeen lii nga xam daayira Hizbut Tarqiyyah ñi ngi waajal koor gi ngir di indi fii ay ndogu fii si résidence Khadim Rasoul. Jumaa ji ngeen di jàkkaarlool mooy jumaay Daaru Minam, moom Sëriñ Moustapha Bassirou, moom Sëriñ Mountakha Bassirou, moom mi fi toogal tey Serigne Touba. Fii nag la jëriñ Assane Ndiaye jàmbaaru Xidmatu Karim fas yéene dugal fii ay laax ngir jébbal ko taalibe yoo xam ne nit ñi ñi ngi ziyaare Sëriñ Mountakha. Kon da ngeen may topp rek ma dugg si biir xool image yi fa nekk. Mbooloo mi ñi ngi fii comme nañ leen ko waxee woon rek si biir kër Sëriñ Mountakha Bassirou xalifa murit. Daayira Xidmatu Karim ñëw fii ànd ak waa Touba Ñaane ngir jébbal fi ay laax ngir mbokk taalibe yi mën ko xewaloo. Jumaa ju sell yi ngeen di jàkkaar lool mooy jumaay Sëriñ Modou Moustapha Bassirou di doom si Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Doomam ji baax ji tey moo fi toogal Serigne Touba Serigne Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool tànn ak wér ci ndigal jëwriñ Assane Xidma jàmbaaru Xidmatu Karim.